Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi am mbégte di leen dalal fii ci jotaay bu am solo bi nga xam ne sunu mbokkum jullit di sunu mbokkum taalibe di Sëriñ Mor Sourang moo ñu ko parier, ñun ñëpp ñu ñëw fii tey teew fi. Lu waral loolu mooy gëstu bi muy gëstu ci yoonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sunu yaakaar teeg ëllëg. Yemul ci di ko jàng rek, yemul ci yemale ko ci boppam ak njabootam, waaye def na xaaral ma bind ab téere ba kenn ku ci nekk war cee mën a jot. Téere boobu lañu fas yéene présenté tey, mu tudde ko Muridullahi. Waaye dañu faral di gis ne fu ñu mësaa gisee présentation wu téere, présentation wolof lay doon, français plutôt lay doon, mais bii téere wolof lañu ko bind. Loolu moo waral bi nga xamee ne ziyaare nañ suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk di suñuy sang, di ziyaare suñu mbokk taalibe yi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi te ànd ak wér, te saa yu geesoo yem ci taalibe yi, di ñaanal way dawlu yi. Mënuñ cee fàtte sunu jàmbaari fàkk tëdd ja di Maamoun Gajaga, nekkoon président commission finance bu Touba ca kanam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana ak mbooleem ku fa fekk ak ku ko fay fekk. Wax nañ leen léegi ne leen téere bi wolof lañ ko bind. Kon li ñuy def rek mooy jox kàddu Sëriñ Ilimaan Njaay mu wax ñu lan mooy solos làkk wolof. Sëñ Ilimaan, bismillah.
Noo ngi siyaare bu baax mbokki jullit yi, di leen ndokkeel bu baax ci safarul xayri ak bis bu màgg bi, di ñaan sunu boroom dolli nu kàttan ak it sax ci liggéeyal sëriñ bi ba bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bis bi nga xam ne ci la nuy fàttaliku génnuk sunu yaakaar Cheikhul Xadim di liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak it ngir xettali aw nitam. Nu fekkee ko jàmm te tal ko te am ci ngërëmul sëñ bi te defee ko ni ko sëriñ bi bëgge. Tàmbalee nuyoo beeg ndokkeel bi ci ki ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal ko it ñi mu bokkal Cheikhul Xadim yépp ak mbokki taalibe yépp. Ni ko sëñ modérateur bi waxee, xam naa duma sëñ Ilimaan Jaay, sëñ Ilimaan Jaay moo war a ñëw incha allah. Nu fas yéene ànd ak yéen cérémonie de dédicace bi nga xam ne mooy jublu gi, mooy rek téere bu am solo bi nga xam ne moom la sunu mbokkum taalibe Sëriñ Mor Sourang bind, tuddee ko Muridullah. Muy loo xam ne xëy na lu am solo la ci pas-pas, lu am solo la it ci xam-xam, waaye tamit mu am lu ne ci ginnaaw, mooy li tubaab naan révolution boo xam ne maanaam gu yees la ci jéego bu am solo boo xam ne wolof seqi na ko ci ab développement. Xam naa ngeen jéggal ma baati tubaab yi nag, saa wolof yi dañuy bañ yooy, waaye xam naa bu njàng mi mokkee rek incha allah waat yooyu yëpp dana gën a leer ci làkk wi. Kon sabab bi mel na ne lool la. Lool nag ngir def ko ni jotaay bi tëddee, dañoo fas yéene rek fexe ba téere bi moom ñépp xam njariñ li, xam li ci nekk. Kon loolu moo waral sunu jotaay bi incha allah, ni ko modérateur bi waxee, ginnaaw Combat bi moom manees na ko tuddee combat, manees na ko tuddee it développement ci làkk wi. Yemul rek xëy na ci xamle gi ci sëñ bi, waaye tamit ci fexe ba làkk wi doon loo xam ne ñi ko moom dañuy xam valeur am, xam lu baree baree bari yuñ jàppoon ne amut amut te ndeke mi ngi ci biir, waaye seenu ñàkk xam la woon, loolu lépp mu feeñ. Donc kon dina baax bala ñoo présenté téere bi ñu jox sëñ Ilimaan mu leeral tuuti ci wolof ci boppam, làkk wi li mu doon ak cosaanam, ak it ni ko wolof yi war a bàyyee xel, war koo jiital ci wépp làkk, ndax mooy làkk woo xam ne rek tey jii ci réew mi koo ko wax mu wuyu la, ak lu mën a làkk wu weneen làkk wu mën a doon, bu doonee séeréer wala pël wala joolaa wala lu mën a doon, mooy wenn làkk wi nga xam ne leer na ne moom boole na réew mépp ba foo ko wax ñu tontu la. Kon nag su eggee foofu nga xam ne xëy na dañ koy jëfandikoo saa su ne, waaye xëy na jëfandikoo gu xaw a informel, suñ ci defee jéego yu mel nii, buñ ko ci seqee dina baax lool ñu fàttali làkk woowu ci boppam, valeur bi mu am ak fonkeel gi nga xam ne moo ci war. Kon loolu moo tax ñu jiital ci sëñ Ilimaan Njaay mu wax lool, mu fas yéene ñoo indil loolu ci cosaanul wolof. Su noppee nag ñu soog a jublu ci dëgg-dëgg téere bii di Muridullah. Xëy na duma ci guddal, dañ koy daal di jox sëñ Ibrahima Mbàkke, sëñ Xalil Doj, di kilifa goo xam ne moom it kilifa la ci yoon wi, waaye kilifa la ci saa wolof yi tamit. Moom it su ñëwee incha allah dinañu leeralal dëgg-dëgg téere bi, contenu bi, maanaam li nekk ci biir téere bi ak njariñ li ak bunt yi ci nekk ak ki bind téere bi di sëriñ Mor Sourang. Bu sëriñ Isaa noppee it incha allah, kon bu sëriñ Ibrahima noppee, sëñ Isaa Gueye mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, di imam ci Masaalikul Jinaan, di jàngalekat, moom it dina ñëw jukkil ñu benn pàcc bu am solo ci biir téere bi, mooy lu jëm ci alwirdul maxuuz min Allahi bi wasitati rasul sallallahu taala alayhi wa sallam, maanaam werdu sëriñ Tuubaa wi nga xam ne sëriñ bi dane woon digal naa képp ko aju ci man, góor ak jigéen, na nga koy jëfandikoo diirub li ngeen di dund, muddata muksihim wa muddata muksihinna. Kon loolu njariñ la ca nekk ak ndigal la ci sëñ bi digle ak charte ya ca aju ak defin wa, sëñ Issa Gueye incha allah dina ci ñëw. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, sëñ Ilimaan, kon mën ngaa daal di door ci cosaanul wolof incha allah. Su ko defee sëñ Xalil, yow it nga waaj. Wasalaamu aleykum, nuy ñaan nu may ko ak teewlu.